Dikkati na déclaration bu politique générale fi mu ne moo yëngal réew mi. Tribune yéen kaay naan man diggante menace bu motion de censure, waaye tam seyel Assemblée nationale, débat baa ngi mel ni tulleeg màlle ci réew mi. Thierno Alassane Sall naan wéeru ci règlement intérieur bu Assemblée nationale ngir nag ne pëccët mucc ci disposition constitutionnelle. Loolee man di la taxul ñu naan rupture. Thierno Bocoum naan ay funu jëm, mbaa jëmuñu nag ci caxat-caxatee cartum réewum Sénégal di constitution bi. Mu Njaay Cissé naan déclaration bu politique générale exigence constitutionnelle la. Adama Gaye ne ña nga doon xaar ab rupture boo xam ne dana soye Sénégal, waaye fi mu ne nag Sénégal daanaka ñi ngi miir bay wëndeelu. Guy Marius Sagna naan bind naa premier ministre Ousmane Sonko. Ma ne yéene kaayub des média bi lu mu ko bind. Vox Populi ne ma tegal foofu sa baaraam, ma ñëw léegi wax li Guy wax. Dakar Times naan man en tout cas déclaration bu politique générale bu premier ministre bi mi ngi menacé ab crise constitutionnelle fii ci réewum Sénégal. Député Benno Bokk Yaakaar yi war a amal ab conférence de presse ni ki tey. Bougane Gueye Dany janoog Ousmane Sonko di ko yekk keteme. Article 55 bu constitution bi sant leen ko conseil constitutionnel ñu mën koo saisir su nekkee crise dafa am diggante gouvernement gi assemblée nationale. Guy Marius Sagna naan ma ne bind naa Ousmane Sonko bataaxal, nee naa ko ak lu ñu mën a wax bul dem. Vox Populi naan man ndànk rek la tax Guy wax lii, maa cay ñëw maa ca mën. Bés bi le jour naan kon mawel réaction yi bari na lool ci déclaration politique guerrière bi. Laas naan man en tout cas député yi ci ruq sanu nekkoon génn nañ ci daar daar. Fi mu ne nag coowal déclaration bi moo mel ni tulleeg màlle ci réew mi. L'informateur naan kon classe politique bi ku ne ngi pëcc xoo jaar sab yoon. Libération yéene kaay ne ko dee député yi ci boppam ñooy xeexoo fu bokkut ak assemblée nationale, génn nañ ko yàgg na. L'enquête naan kon en tout cas polémique bi mi ngi mel ni tulleeg màlle. Thierno Alassane Sall naan leen méngoo leen ak taarix, ma ne Ousmane Sonko la dem assemblée nationale. Samba si PIT naan premier ministre Ousmane Sonko moo pareegul. Bougane Gueye Dany naan kon premier ministre bi moo amul projet de gouvernance bu muy défendre. Ousseynou Ly Pastef naan kon bu nekkee nag li ñu taxaw dafa dëgër, la ñuy lay dëgër, saaga yee da koy gën a dëgër daanaka. Source a naan kon en tout cas def leen 18, woo leen sapeur gaaw balaa réew mi tàkk, ndax diggante Bougane Gueye Dany, mu Ndiaye Cissé, ONG 3D, Madiambal Diagne, Babacar Ba, Thierno Alassane Sall ña ngay caxat-caxatee Ousmane Sonko ci lànkuk demu assemblée nationale. L'observateur naan kon assemblée nationale ci assemblée ba ña nga fas yéene def ab débat d'orientation budgétaire laata nag ñuy def déclaration de politique générale, maanaam la waroon jiitu la ñu tàbbal ca gannaaw. Le point actu naan kon xanaa conseil constitutionnel atte leen. Lii ko di jee naan kon tir groupé la, ku ne force ab xeer di jor Ousmane Sonko ba mar day taali. Tribune yéene kaay naan kon Bougane Gueye Dany ma nga naan mbaa waruñoo fusiller sunu politiciens yi, jiital ca nag Ousmane Sonko, ndax ca décembre 2023 Yewwi ci boppam moo defoon ab motion de censure jébbal ko gouvernement bu Amadou Ba, te boobee daanaka faalewun woon règlement intérieur assemblée nationale. Tey jii nag même règlement intérieur la nu nguufaan ngir bëgg nag dëggal seenu forfaiture, waaye tam jàppale premier ministre bi nga xam ne amul projet de gouvernance bu muy défendre. Buñ sukkandikoo ci article 55 bu constitution, règlement intérieur bi dafa ne bu nu ko jàppee ci ab premier ministre ci attention ah fii ki fan ma ne la délai de grâce bi dina jeex. Grand place naan man moom jiital gëm sa bopp ma nga naan sikundiig sikundiig gi am ci wàllu politique mi ngi wane dëgg-dëgg vrai xar kanamam, te li ci gën a ràññeeku mooy populisme. L'évidence yéen kaay naan man Bougane Gueye Dany ngay jor xeer Ousmane Sonko député Yewwi Askan Wi. Critique naan kon ma nga naan leen projet boo xam ne diggante populisme ki kàcc la. 24 heures naan man moom jiital gëm sa bopp les jàmbaar ma nga naan ñoo ngi soog a am PM boo xam ne bu signalé gauche day jàdd droite. Ca leen fa mu naan dara ñàkk projet de gouvernance bu mu défendre. Ci l'exclusif mu fay xamle ni fii ki fan ma ni la état de grâce bi dina jeex, mu war a janoo moom Ousmane Sonko ak askan wi ci discours d'orientation bu leer, wane nag dëgg-dëgg projet de société am, waaye tam bu gouvernement am ci lan la ko lal, ndax nag mooy premier ministre bi ñu jaay ab projet boo xam ne daanaka ci xel rek la teg gun ci gët. Direct News naan man njiital gëm sa bopp day ma nga naan Yewwi Askan Wi ñoo bëgg ronxee Ousmane Sonko ci ndëgg sërëx gi nga xam ne nekk na ci. 2 minutes pour lire l'essentiel naan man en tout cas ab fusil la yor. Le peuple quotidien naan man jor ko nag politiciens yi. Le mandat naan koon ma ngay laaj ndax du ko njëkk jëmale ca Ousmane Sonko. Laas naan koon ay calcul politique la xam le ni moo ñaabar ñaabari tey dab Ousmane Sonko. L'indépendant yéen kaay naan man ay dëgg yu wexaat lii la Bougane Gueye génnee. Vox Populi naan man léegi nag nañ wax li Guy Marius Sagna génnee, ndax ma nga naan ci déclaration bu politique générale bu Ousmane Sonko bi politique bi ma nga mel ni tulleeg màlle, waaye Guy Marius Sagna naan dëggi démb ak dëggi tey bu ñu méngoowee lii mooy dëgg. Guye nga naan bind naa ab bataaxal Ousmane Sonko ne ko bul ñëw assemblée nationale def sa déclaration de politique générale tant que nag disposition bi nga xam ne war na mën a tax moom premier ministre amaat ñu roofaat ko ci règlement intérieur bu assemblée nationale. Bu ñu ko deful ma ni la yow Ousmane Sonko amal fu lay ban ñëw. Guye nga naan fàttaliku leen juróom Fan ci weeru décembre atum 2022 bindoon naa premier ministre Amadou Ba, xamal ko ni mani la am bul ñëw ci Assemblée nationale, ndax Assemblée nationale ci boppam reconnaîtrul poste premier ministre, dindi nañ ko fa. Léegi Assemblée nationale ba nga xam ne ci règlement intérieur bi turu premier ministre amatu fa, naka la fa premier ministre mën a ñëwee? Xam nga état ak Assemblée nationale mënuñu leen gérer ak i principe yoo xam ne su tayee ngeen mel nii, bu subaa ngeen mel ne déet. Yoon genn la te genn yoon googee lañ war a tënku jaar. Bugaan naan kon forfaiture dong ngeen nar. Thierno Bocoum naan leen déclaration bi par force la. Ousseynou Ly Pastef, ministre conseiller, naan leen ma ñëwi. Tey ñi ngi débat ci règlement intérieur bu Assemblée nationale boo xam ne dees ko falsifié. Tey nag débat bi amul débat de fond, tënkuñu ko ci lenn lu dul Ousmane demal ak bul dem. Amul lenn loo xam ne ci débat bi nag teg nañ ko ci droit. Lii wane ni bu Pastef tegee ay question yoo xam ne yu jaar yoon la, tontu li moom daanaka sos lay doon. Démb Pastef moo doon naqarlu règlement intérieur bu Assemblée nationale bi nga xam ne baaxul. Tey jii it Pastef ak i alliéem ñooy naqarlu waat règlement intérieur bu Assemblée nationale bu baaxul. Lii nag Ousseynou naan mooy constance de. Tey nag ñi naan Ousmane Sonko dafa ragal, dama leen di laaj lan lay ragal, ndax nag ab Ousmane Sonko boo xam ni moom képp kottu wéet lool ci xeexam amoon na ci Assemblée nationale diggante 2017 ba 2022, te saa bu yéegaan ca kaw loo bañ bañ xam ne dëgg la doon wax, te ñam ko daan waxalit amoon nan ragal gu ne ci ñoom, ragal goo xam ne tax na daanaka téeméeri bakkan rot ci réew mi, ay téeméeri téeméeri nit am cay gaañu gaañu. Loolee def góom bu xool ci sunu démocratie. Waaw, Ousmane Sonko moomee nga xam ne amoon na courage affronter loolu lépp ba tey ñu taxaw ci boppu nguur gi, lan lay ragal dem ci Assemblée nationale? Le Quotidien naan kon gannaaw Assemblée nationale, projet Sénégal endettement soobu nañ ca ci nouvel emprunt obligataire boo xam ne def nañ ko lu jege 450 milliards ñu jëlee woon ko ca eurobond ya. État yi jëlaat lu toll ci 265 ci ay milliards, te opération yi feeñul benn yoon ci compte yu BCEAO. Walf Quotidien naan kon en tout cas relation diggante nguur ak patronat, ñoom patronat bi nag ña nga tàmbalee siisu. Tribune naan kon ñoom patronat bi ci boppam ñooy sàkku gouvernement bi mu jàppale privé national bi ci ay action. Le Soleil naan kon nguur gaa ngi ci, moom nguur gi sax mi ngi wane ay plangam ngir dooleel secteur privé bi. Tribune Sport naan man coow laa nga ci athlétisme bu réewum Sénégal. Louis François Mendy mi nga xam ne dafa demoon ci championnat d'Afrique bi andi ay raaya, ñu jébbal ko ab ndàmpaay loo xam ne 10,008 la. Yéeni kaay sport des médias bi naan man 80 000 francs CFA moom la ko Fédération sénégalaise jébbal. Moom Louis ci boppam geddaat ko, bàyyee leen ko. Fédération bi nag ma ngay layal boppam. Suusu a jox kàddu El Hadji Bara Thiam, vice président bu Fédération sénégalaise d'athlétisme, mu ne ànd naa ak Louis François Mendy ndax 10,000 prime yin ko jox moo yey geddu ko, te la mu wax moom moo am. La ñuy jox athlète yi ci prime jéggi na dayoo, néew na. L'Observateur naan maan ca Patte d'Oie génn suwaay lañ fa agressé, xotti xoteet biir ba. Yéeni kaay bi naan maan ñaar ñi it dañoo mandi, mag ak rakk lan yu góor. Ca mandi ga nag ñu jéemoon taal seen yaay antuwul ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.